Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko lool te wéral ko ba yéenam ci diine lislaam borom bi subhaanahu wa taala jàppale ko ba mu defe ko nu kawe njort te mu ànd kook njabootu lislaam gi yépp. Mbokk yi, dellu di leen nuyooti bu baax ci weeru màgg bu tedd bi ñu nekk, muy Ramadan, di weer woo xam ne dafa làmboog ay ngëneel, waaye nag ci biir ngëneel yooyu nag mu fees dell ak i njariñ. Mu mel ne diir biñ ci duggee léegi, tey la weer wi am 29 fan, dëppook 23 ci weeru mai 2020. Mu mel ne kon mbokk yi, weer bi ma ngi toll ci tàggoo. Lii nag ñu mën cee dégg la Sëriñ Tuubaa waxoon ca xasidaam googi ca Yaasal Basaaraati, nga xam ne waxtu weeru koor di teru, sëriñ bi daf koy gàttandu, di ko séentu, waaye di ko màggal. Waxtu bu demee ba toll ci waajtaay yu dem nag, sëriñ bi di tàggatoo gan gi ci tàggatu bu metti ak dimension boo xam ne xam dayo weer wi ak fi weer wi toll ci moom moo tax mu mel ne koo xam ne dafa wéttali ko woon ci fànn yëpp, te tey ji fànn yi mu wéttali ko woon, fànn yooyu ña ngay dem. Nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa li mu jàngale ci weeru koor mooy weer la woo xam ne waxtu wu ñëwee jullit bi daf cee war a gën a profito, yokk ci ay jaamu yàllaam, yokk ci ay tuubam, yokk ci ay istixfaaram. Mbokki, weer wi nag weer la woo xam ne dafa gën ci mboolem weer yi, ndax it borom bi tànn na bis muy guddi gi gën junniy guddi, xayru min alfi shahr. Du guddi goo xam ne malaayka yërmaane bu yegsee dañu wàcc ba ci asamaaw juróom-ñaare bi di laaj mbindeef yi: ana lan ngeen gën a bëgg ci seen boroom, ana lan ngeen di ñaan ñu defal leen ko ci kàttanu borom bi. Loolu mu mel ne kon weer wii yi ci xew bari na. Weer la woo xam ne ci la li ñuy wax la Coran di alquranul karim wàcc ci asamaaw juróom-ñaareel bi, di wàcc par message, di wàcc par message ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko tisaare, di ko xamle, di ko jàngale, waaye di ko yaatal. Mbokk yi, kon tey jii nag waxtaan wi ngeen doon ànd ak ndongali Mame Mbaye Ndiaye ci diir weeru koor gi bi ñu ko tàmbalee ak léegi ci njëriñal Lixlaas yi ngi ñuy topp ci site bi di suñuinfo.net. Mu mel ne kon tey waxtaan wi tey jii moom it lay tàggoo. Ñu ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fekkeloo ñu ko ay at yu bari lool ba ñu yàgg ànd ak yéen ci waxtaan wi. Waaye waxtaan wi ngeen doon topp ci site bii di suñuinfo.net, ci waxtaan wi ngeen am ci njëriñal Lixlaas, kon waxtaan wi tàggoo na tey jii ci gaaw bi yemook 29 ci weeru koor, dëppook 23 ci weeru mai 2020. Ñu ñaan fekk koy at yu bari, ñu yàgg ko ànd ak yéen. Di kontaan bu baax nag ci bàyyi xel gi ngeen ko doon bàyyi xel ak topp gi nga xam ne doon ngeen ko topp, di ñu suivre bu baax ci suñu chaîne YouTube, di ñu bàyyi xel ci Facebook bi. Yéen ñi nga xam ne si na waxtu wu nekk yéen a ngi doon jotal seenu cant ak seenu bég ci waxtaan wi ngeen di ànd ak ñun, yéen ñu ngi leen di delloo cant gu ëpp gi ngeen ñu jox. Di ci jéglu bu baax nag ci audio yu bari yi ngeen doon jot yépp, jubluwaay bi ak yitte ji moo doonoon rek ñu bokk ñun ñëpp jariñu. Yàlla mi yor njariñ nag, Yàlla ñu defal njariñ, njariñ loo xam ne du ànd ak Daray lor, ndax borom bi nag dafa bari yërmaane ba bu lay defal njariñ, da lay defal njariñ ba noppi nag dàqal la lor yi. Kon loolu ngay dégg ne loolu it la Sëriñ Tuubaa waxoon ne Yàlla may na ko njariñ loo xam ne si na àndut ak lor, saa naqin bi laa dara. Kon jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax ci topp gi ngeen ñuy topp, kontaan bu baax ci bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel, safoo gi ngeen safoo suñ seen YouTube Suñu Info point net, nga xam ne mboolem ci ay xibaar, information bu mu mën di doon, yéen a ngi koy taataaye foofu. Kon Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Kon ñu ànd yéen tey ci épisode bi mujj ci weeru koor 2020. Mu ne yow mi nga xam ne si na da nga yor xale boo xam ne dafa weex, xale boo xam ne daal daanaka bi mu nekkee ndaw rek ay jooy jooy yu métti, jooy yu tar, wala muy tiit tiit yu métti, wala boog mu nekk ko bari koo xam dañ koy jàmbat ab jotee ak ay moroomam. Mu ne nga bëgg yooyu yëpp borom bi subhaanahu wa taala musal ko ci. Mu ne bindal ko juróom-ñeenti lixlaas, juróom-ñeenti lixlaas nga koy bindal. Waaye boo ko bindalee nag danga ko koy takkal ca baat ba, kon téere baat lay doon. Juróom-ñeenti lixlaas nga koy bindal, takkal ko ko ca téere baat ba. Mooy gone goo xam ne dafa weex di jooy, mooy ab liir, wala mu dem ba xaw a dëgër, nga xam ne dafa ñeme ab jotee, ab jàppante, wala mu doon koo xam ne dafay tiit, di faral di tiit ci ay nelaw yu mel noonu yëpp. Mu ne bu gaaree sa doom, bindal ko juróom-ñeenti lixlaas, takkal ko ko téere baat. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi tàggoo di ñaan borom bi subhaanahu wa taala dimbali ñu bu baax, weer wi yóbbaale suñuy tawféex, yóbbaale suñuy ngëneel, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañ bu baax ñi ñuy déglu fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.